Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Mbàkke yàgg fi. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex Mbàkke yàgg fi. Sëriñ Seex Mbàkke yàlla fi yàgg te wér.
Asalaamualeykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu tey ñaan yéen ñëpp rek na ngeen toog ngeen dal, ndax at yi, weer yi, bés yi, lépp rek lii leen door xaar. Kon dara waruñu koo yàqal. Kon nañu toog ñu maasee noppi, njariñ lii ak tawféex gii ñu war a am ci bis bi ñu am ko te dara waruñu koo yàqal. Góorgóorlu geeg pasteef giñ ci def nañu ko dara bañ a yàqal waay. Kon nag wax ji na ñëpp yegg suuf, na ñëpp toog. Moo tax ñu defar leen ay jumtukaay yoo xam ne ku nekk fa nga toog di nga mën a gis sëriñ bi. Kon nag ñoo ngi ñaan ngeen toog, ngeen dal te noppi. Noo ngi koy dagaan ci mbokki taalibe yépp rek.
Leeral ko ko yim doon mën ngaa bàyyi ba mu.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi ñaanaat ñu wàññi kàddu yi te yokk ak dal. Sëriñ bi moo ngi ci sun biir, ndonte mës ta tàqalikoo ak nun. Nan yokk dal gi te teewlu te taataan sunuy ndabi xol. Ñoo ngi ñaan mbokki taalibe yépp ñu teewlu te wàññi kàddu yi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu ci kàddu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne daje nañ fii ci nuyób lislaam boobee nga xam ne wax nañ ko léegi. Ginnaaw nuyoo ba nag, noo ngi siyaare itam tey dolli ñaan sunu boroom yàggal la, wéral la ba naali ak bëgg-bëgg yi lépp mat ta nga ànd ko mboolem njaboot gi. Mbàkke, noo ki la koy ñaanal bu baax a baax, tey amaat ak cant ak tawféex ci fekke gi nga xam ne fekke wat nañ ko bis bii, ndax kat bis bii de dañ koo fonk lool, bëgg ko lool te di ko wàcc saay su nekk, ndax kat daa am loo xam ne dañ ko ciy am ci lu nëbb ak ci lu feeñ, te ci bis bii rekk lañ ko mën a amee, Mbàkke. Moo tax ñu ciy def yitte, ñu ciy góorgóorlu saay su nekk rek ngir di ko amal sa kanam, te yàgg lañ ko yàgg di amee, Mbàkke.
Dañuy ñëw nag ndax bëgguñu kàddu gu yàggee ci ñun, waaye dañuy ñëw Mbàkke ci sa liggéey bii nga xam ne àndee nañ ko ak yow. Tawfeex giñ ci am nag mooy nangul gi nga xam ne nangul nga ko, muy lu rëy ci ñun, loo xam ne dara dara suñ benn yitte rek wala lenn suñ jéego rek mateewu ko, waaye sa yërmande ji nga am, bëgg bëgg gi nga am ngir lépp jag moo tax nga def nii nga ñu def Mbàkke. Alhamdulilah, ndokke ñu. Sa liggéey bi nag dañ ko xaaj ñaari xaaj. Bi si jiitu mooy li nga xam ne war na murit bu ne ak sëriñam, muy ñaqam ak dooleem. Loolee Mbàkke luñ ci jëf ci suñ ñaq ak suñ doole boobee lañ koy fàtte. Ñaareel ba nag darsa lañ ko def di ko jàngaat saay su nekk, ndax dañu fee ñëwoon nga nañu na ngeen fonk diine, na ngeen fonk islaam, na ngeen fonk xasida yi, na ngeen fonk alxuraan. Mbàkke boobee nga ñu joxee ndigal li ba léegi ñoo ngi cay nabbi nabbi. Gox bu nekk fexe nañ ba diine ga di fa dox, lislaam ga di fa dox, alxuraan ga di fa dox, xasida yi di fa dox. Loolee firndeel gi ñu ko bëggoon a defee rek mooy tey lii nga xam ne indil nañ la ko, muy kaamil gii nga xam ne indi nañ ko ak xasida Nuuru Daayna geeg Mafaatihul Bisri gi nga xam ne àndee na ko. Mbàkke firndeel googee rek ne dars boobee de fàttewuñ ko te ñoo ngi koy jàng saay su nekk, ba waral na gox bu nekk danañ def suñ kéem kattan ba ay bis bu nekk ñu jàng fa ay kaamil, jàng fa ay xasida ba mu toll ci lim bu yaatu. Waaye loolu dañ koo takkaat bu mu mat, ñu def ko àddiya jëmale ko Mbàkke ngir nga gën fee yàgg. Santaan nañ bu baax nag, ndax sa liggéey bii de Mbàkke bu doon ab xare la, fas yéene nañ koo ànd ak yow nekk ca kanam, yoral la drapeau bi ba nga gën cee am ndam Mbàkke. Loolee rek mooy sunu bëgg-bëgg. Fob nañ jëmm yi, yitte yee, xalaat yeeg bëgg-bëgg yi, jël ruu gi teg ci Mbàkke. Kon nag sant nañ bu baax a baax a baax ci sa liggéey gii nga xam ne yaa ngi koy woote tañ bokkoo mboolem murid. Xelkom gi nii ñuy waajee di ñëw ci ziar bi, noonee la ñuy waajee di dem wuyu ji xelkom gi. Kon ñoo ngi góorgóorlu ci lépp loo xam ne rek xam nañ ne buñ ci nekkee rek dab ci sa bëgg, te loolee rek mooy sunu yitte. Kon nag mbooloo maa ngi nii Mbàkke, jublu si na la te dootuñu dëpp, dëgmal na la te dootuñu dëpp. Mbàkke dañoo bëgg a taqoo yow ba faw, ñu bañ a tàqalikoo ba faw Mbàkke. Santaan nañ nag bu baax, ndax am na loo xam ne ñun ñoo ko jaayante woon ci sunu biir, ne at mu nekk dinañ ko dajale muy sunuy weccet, di sunuy ñaar dërëm ak sunuy dërëm, ñu indil la ko fii Mbàkke. Loolee nag du dara lu dul gaa yu baax yi dañ doon wax ne nit defu xolam jëm foofu la alalam jëm, te suñ xol Mbàkke ci yow la jublu. Loolee rek moo waral ñëw gi. Waaye tamit dañoo faraat ci gaa yu baax yi ñu ne am murit dey bu loxo ndeyjooram bi joxee loxo càmmoñ bi waru koo yëg. Moo tax ñu tuub bu baax a baax a baax di wax ne addi yi jaa ngi nii Mbàkke, dajale nañ ko, takk nañ ko, waaye xeeb nañ ko ndax tuuti na lool. Waaye jàpp nañ ne day alxuraan gi xasida gi mun nañu koo lay taayal ba mu yegg fa nga xam ne kawe na suñ njort. Noonee lañ ko defee Mbàkke. Kon moo tax addi jaa ngi nii Mbàkke, ñu dajale ko ànd koog mboolem mbokki taalibe yi. Nang ñu ko waxee woon, na ngeen fexe ba seen addiya ji ngeen xam ne yéen a ngi koy indi ci ñun, bu ca kenn rax, bu ca dara rax, nañ fexe bam jaar yoon. Mbàkke settantal lañ ko sunu kéem kattan, dox nañ ci sunu kéem kattan ba dara raxu si. Kon Mbàkke addiya jaa ngoog, mu tuuti mu néew, liñ la ko lay taayeele mooy alxuraan geeg xasida yi. Mbooloo maa ngi nii, noo ngi sàkku nga ñaanal leen ci seen bopp, ndax bu ñu sañoon saay su nekk buñ ñëwee, bu ñëwaatee déwén mun lu ëpp lañ mënoon. Te loolee Mbàkke xamuñu fuñ koy wutee jee, amuñu doole juñ ko wutee jee, dimbal gi ci yow rek lañ ko yaakaar Mbàkke. Kon tuub nañ di jéggalu ci yéex géeg lépp rek Mbàkke.
Sant nañ, yal na la saa borom yàggal te may la ak wér. Jërëjëf.
Sëriñ bi mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Nee na kàddu yi ngeen ñu jox moom rekk lañ leen di delloo. Nee na kon mi ngi leen di delloo ab nuyoo ak ab ziyaar. Nee na ndax ñun ñépp benn rekk lañ, ay taalibe rekk lañu. Nee na taalibe mooy kiy sàkku. Nee na li ñuy sàkku ñun taalibe yi mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa rekk, li nga xam ne waaw. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy sunu yoon ci sunu boroom. Nee na moo tax benn rekk lañu. Nee na seen dikkiin wii rafet na njortu ci ne bégloo na Cheikh Saalihu. Nee na te luy bégloo Cheikh Saalihu mooy bégloo Xaadimu Rasuul. Nee na ñun ñii ñépp de, lu ci waay néew néew ay at ak lu ci waay gàtt gàtt ab dégg, war ngaa xam nañu Sëriñ Tuubaa li ko ñor ci ñun mooy ak defaru. Mooy sunug defaru. Nee na xam nañ ne liggéey bi mu doon liggéey ci sunu boroom, alxuraan a ci jiitu, teg ca xasaayid yi. Nee na kon alhamdulilah bi nga xamante ne yéen doxin woowu sëriñ bi bëgg rekk lañu jox, te mooy namm Yàlla Nee na te jiital ci jëm ci moom ak alxuraan ak xasaayid yi. Nee na liggéey bii ngeen ci liggéey, ña nga xam ne fekke woon nañ jamonoy sëriñ bi, ñu di leen tegtal nañu war a binde alxuraan ak xasaayid yi ak nañ ko war a jànge. Nee na yaakaar na ne ku teewoon ca jamono yooya te gis seen liggéey bii dana xam ne noonu rek la ko Sëriñ Tuubaa bëgge. Nee na loolu mooy alxuraan ak xasida yi. Mu ne waaye li mu wax ne defarug nit ñi rekk mooy ittey yoon wi, moo itteeloon Sëriñ Tuubaa. Nee na alhamdulillaahi mi ngi leen di santale Sëriñ Tuubaa. Ndax nee na melaw defaru gim ñu doon wutal, nee na feeñ na ci yéen ñi. Nee na ña àndoon ak moom ca teewam takk ak laxasaay di jëf bëccëg di zikrullaahi guddi. Nee na woowu yoon day tegu ngeen ci. Nee na xam na ne yéen ñi fi ngeen toll ci ndaw, te ndigal ñor leen nii mu leen ñore, ngeen topp alxuraan ji ngeen indi ak xasaayid yi. Ak li ngeen ci boole ci àddiya. Nee na ñooñu day noonu rekk lañ nekke woon, mooy laxasu seeni guddi ak seeni bëccëg jox ko Yàlla rekk. Nee na fii ngeen toll, ngeen ittewoo alxuraan itte ju toll nii, foraatu àddiya yu toll nii, mooy kon tekkiwu leen seen laxasaay guddeeg bëccëg. Nee na te noonu rekk la de. Nee na am na ci sunu magi murid yi siiw na lool, muy Sëñ Moor Mbay Siise radiyallahu taala anhu. Mas nay dénk doomam di xaritam, ne ko seex ma dénk laa. Mu ne ko waaw sëñ Mbay. Foo toll? Nee na mu ne ko foo toll del xaw a dee rek. Nee na xaw a dee mooy coono yi ngeen dëkke rek te ko teggi ko. Nee na loolu sëriñ bi wax ne Fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda istaraaha waqtal kibari. Nee na loolu de mooy mujj gu rafet rek. Nee na loolu booy boo ñu rafet ci njortu dal cim xel. Nee na ndax lii ngeen def fii ngeen toll, seen itte ji ngeen jël jiital ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Nee na mu jaral leen jëf yi ngeen dëkke. Nee na kon booy boo ñuy seenu mujj gu rafet rek. Nee na waaye mujj gu rafet gi kat tekkiwut rek ne dund ba màgget man sa bopp wala say njaboot manal la. Waaye nee na mujj gu rafet fa nu jëm ëllëg. Nee na loolu mooy xusnul maab. Nee na loolu bay boo ñu seenu ko. Alhamdulillah. Nee na mi ngi ñaan sun boroom musal ñu ci wax joo xam ne du jëmmam rekk lañ ci jublu. Nee na kon wax ji mën naa tënk foofu rek. Nee na xanaa la ca des rek mooy jataay bi gën a yàgg. Mooy jataay bu gënoon a yàgg. Bu ko defee ñu dolli ko ak nammanti ko rek. Nee na kon gise nañu tey, nañu yeewu ko tey, yeewi ko tey. Waaw, te dajawaat ca yoon wa rek, te mooy xel koom. Nee na yëg na ne sax am na ci yéen lim bu takku boo xam ne jiitu nañ ci waajali Xelkom. Te nee na yaakaar na yéen it bu ngeen noppee ñoo ngi daje jiwaat Xelkom rek. Nee na Sëriñ Saalihu de bég na ci yéen. Nee na ndax lim bëggoon ci nit ñi ba ne waajur yi nañ ko jox ndaw yi, nee na loolu rek ngeen jëmmal. Nee na kon nag bismillah. Nee na kon nañ daje jiwaat ca daara ja rek.
Nañ daje jiwaat ca waar. Nee na jërëjëf sëñ Saaliwu. Waaw, nee na jërëjëf. Ah, sëñ Sow mu ne jërëjëf. Nee na yéen ñëpp it jërë ngeen jëf. Waaw. Nee na xanaa ñu yoonal ak ñaanalante rek. Bismillah.